Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. FC Barcelone jubbanti gi mu doon jubbanti waa Valence wala di leen jàngal football, tey jii gis nañu ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Fermin Lopez ku ci ràññeeku la, moom sax la ñu tànn dal di koy def homme du match. Tey jii Valence bi nga xam ne toujours dafay balballu ca kanamu Real, tey jii Barça jàpp na ko, jubbanti ko jubbanti yu ama am solo. Match bu yomboon ci ñoom, biit yi bari na lool. Mu mel ni daal tey doublé moo xewoon, ndax ku doublé jox sa morom. Tey ji looloo xew, maanaam bit yi li muy bari bari, ñetti nit képp ñoo ko dal di dugal. Côté Barcelone fa la bit yi xewee. Fermin Lopez mooy ki njëkk a dugal ci match bi 29 minutes. Rafinha ñëw feelu ko. Ñu fàttali leen Rafinha titulairul woon, waxoon nañ leen ko fii, balaa dañ ko doon yar ndax ab tardé gu mu tardé woon ci entraînement. Waaye bi mu duggee daa mel ni ku mer, ndax dafa ñëw rek commencé dugal. Moom Rafinha moo dugal ñaareelu bit bi, waaye Fermin Lopez ba dugaloon bit bu njëkk ba dal di ñëw dolliwaat beneen, muy ab doublé bu mu amal. Rafinha moom itam ñëw dal di doublé dem taxaw nale. Ki nga xam ne mooy Lewandowski nag moom dal di dugg si, comme moom itam titulairul woon, ci banc bi la nekkoon, mu dugg si moom itam ne day doublé. Voilà, looloo xew tey jii, maanaam ku nekk da nga ñëw dugal ñaari bal. Lewandowski nag dañu jàppoon ne ab màggat la, ndax bu ngeen bàyyi xel sax temps yi ki nga xam ne moom la ñuy wax Fermin Lopez mooy titulaire, ndax moom daane ci forme. Lewandowski day toog di xaar, waaye tey jii bi mu duggee, voilà, loolu nga xam ne jot na ko wane ci match bi, xëy na dina indi li nga xam ne mooy ay jiixi jaaxa ci xelu Hans Flick ba xam yeneen match yi di ñëw du ko titulaire loo, ndax moom am na xarañte, xam na fi muy taxaw, te nag occasion moom du ko raté. Fermin Lopez it def na match bu baax, ndax moom suñu bàyyi xel, voilà, dal dinay def li nga xam ne mooy passe décisif, voilà, ci kooku nga xam ne wala ñoo Fermin Lopez, passe bu rëy sax la ko dal di jox. Kon moom itam tànk moo ngi ci biti. Keneen ko def passe décisif moom la ñuy wax Marcus Rashford. Rashford bi nga xamante ne joueur Barcelone bu bees la jógee Manchester United, tey jii moo dal di def passe décisif ci kooku ñuy wax Rafinha. Voilà, Rafinha kon bit bi nga xam ne njëkk na ko dugal, centre bi nga jógee ci, voilà, kooku ñuy wax Marcus Rashford bi nga xam ne moom titulaire la woon ci match bi. Mu amoon geneen gone goo xam ne titulaire la woon, muy kooku ñuy wax Roony Bardghji bi nga xam ne moom da ko Barça da ko signé bu yàggul. Voilà, tey jii jot na titulaire njëlbeen bi yoon ak équipe boobu la di FC Barcelone. Xam nga Lamine Yamal nekk fi ndax blessure bu am. Voilà, Rafinha it ñu tegoon ko ci banc bi doon ko yar, xamaa ne loolu moo ko jox chance mu daal di titulaire ci jongante googule. Ki nga xamante ne dam ñu ngi koy wax Marc Bernal bi nga xam ne dafa amoon blessure ni ki daaw, mu toog atum yàlla bu mu footballul. Bernal seen bàyyi xel daaw bi ñuy door saison bi moom daf doon jouer, mais nag bi ñu tàmbalee saison bi rek daanaka ci la amoon li nga xam ne mooy gaañu gaañu, muy rupture ligament croisé bu mu amoon. Voilà, moom nag jamono bi dellusiwaat na gannaaw blessure boobu nga xam ne kon wér na. Kon moom kooku nga xam ne mooy Marc Bernal tey ji joué na ay minutes yu njëkk, waaye bi mu duggee ci terrain bi dafa ñëw rek tàmbalee def passe décisive, ndax 5 simili rek la ko jël bi mu duggee mu daal di def passe décisif. Kon moom itam tànk mu ngi ci biir yooyu nga xam ne kon Barça tey ji doon na ko dugal. Ci ràññee ko daal bari nañu. Rashford daal dina def passe décisif, Bernal def passe décisif, na ko noonu kooku de Fermin Lopez. Waaye doublé bi itam mbir mi nekkoon na loo xamante ni maanaam gars yi dañ ko doon abalante, kooku ñuy wax Lewandowski ba ci Fermin Lopez, ku ci nekk ñoom daal dinay doublé. Fermin Lopez moomu nag moom mooy homme du match. Voilà, moom mooy ki nga xam ne moo def match bi gën a rëy, moo taxit moom la ñu tànn daal di koy def homme du match bi jogante googu daal di jeexee. Sadio Mané l'international sénégalais tey jii dafa dugal ab but, voilà, ci match boo xam ne ñii di waa Al Nassr amoon nañu ko fële ca Saudi Pro League la seen diggante ak Al Kholood. Moom nag dafa dugal ba noppi it nekk li nga xam ne mooy homme du match. Sadio Mané kon match bu rëy bi mu def moo ko may mu dal di nekk homme du match ci jogante googule. Voilà, moom ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Inigo Martinez, défenseur Atlético Madrid wala Athletic Bilbao la woon ak Barcelone, xam ne jamono bi mook Sadio Mané ñoo bokk club, moom itam moo dugal beneen bit bi. 2-0 la ñooñu di waa Al Nassr dal di door Al Kholood googu. Sadio Mané mooy homme du match, naam mooy ka gën a ràññeeku. Ki nga xam ne nag moo la ñu wax Luka Modric tey ji moom itam ku ñu ràññee la foofu la ci Italie. Voilà, ndax dugal na bitam mu njëkk jox ñi di waa AC Milan ndam ci li nga xam ne mooy Serie A bu Italie. Luka Modric nag bu ngeen bàyyi xel mag la, fan yi rek lay féete li nga xam ne mooy 40 ans, maanaam 40 at làq na ko. Waaye ku gis match bi mu def tey jii da ngay gis ne maanaam kii di Modric ba tey jii ni li ma mënoon tey la ko gën a mën. Voilà, maanaam dafa jëlagul woon forme, mais tey ji match bu rëy la def, nekk ci terrain bi fépp la daw di defi passe. Voilà, boo xoolee interception yi mu doon def ak tackle yeeg récupération yeeg passe yi, loolu doyul muy yëg dal di dugal jox ndam ba ñii di waa AC Milan. Ñii di waa AC Milan contre équipe boobu ñuy wax Bologna, 1 but à 0 la ko dal di dóor. Luka Modric mooy ki nga xam ne moo dugal bit bi xew ci jongante googule. Voilà, match bu rëy bu mu def tax na bi jongante gi jeexee moom la ñu tànn daal di koy def homme du match. France ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Habib Beye dellu siwaat na ci yoonu ndam. Moom nag dafa dal di jàpp Lyon bu Moussa Niakhaté dal di koy dóor 3 bal ci 1. Ndax kooku di Habib Beye nag bi ñu tàmbalee saison bi dafa jàppoon ñi di wax Olympique Marseille dóor ko ci match bi nga xam ne moom la njëkk a football ci Ligue 1 ren. Waaye nag ba mu ci jógee dafa mel ni dafa amoon jafe-jafe, ndax Ñaari match yëm ca teg gañu ci benn, ndax dafa jógee ci loolu am défaite, jógee waat ci loolu dal di def match nul contre Angers. Tey jii moomu dal di dóor ñii di waa Olympique Lyonnais. Voilà, ñoom waa Stade Rennais ñoo dóor Lyon 3 buts à 1. Kooku nga xam ne mooy Habib Beye, mooy ki nga xam ne moo leen jiite. Voilà, kon mu mel ni ñaari Olympique yëpp, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Habib Beye jaar na ci seen kaw. Voilà, am lu rëy la leen dal di jox tey. Cheikhou Kouyaté moom dal dinay commencé li nga xam ne mooy football ak équipe bu yees boobu nga xam ne ñu ngi koy wax Amed Sport, nekk fële ci deuxième division Turquie bi nga xam ne voilà, moom ak Mbaye Diagne ñoo fa bokk nekk. Maa ñu bëri jot nañ ci message bi nga xam ne daal dina koy bind Mbaye Diagne. Voilà, di ko dégg maam gërëm ak sant, ndax bi nga xamee ne Mbaye Diagne daanaka mooy ki nga xam ne moo ko yóbbu foofule. Xam nga Mbaye Diagne moo njëkk a signé foofu Amed Sport, du ñàkk moom moo wax ak dirigeant yi. Voilà, dal di leen dégg maam proposé kii di Cheikhou Kouyaté, ñu dal di koy signé. Tax na ba Cheikhou Kouyaté dal di koy gërëm bu baax a baax, ñaanal ko ci li nga xam ne jot na ko def gannaaw bi nga xamee ne kon Mbaye Diagne fexe na ba mu amaat club gannaaw bi nga xamee ne kon jeexaloon na contrat am ni ki daaw fële ca Angleterre. Tey jii nag dal dina joué kon match bu njëkk ak clubam bu yees boobu, moom kooku di Cheikhou Kouyaté, international sénégalais. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees. Way leen topp Sen Sport 221.